Maaleykum salaam, Serigne Fall Babacar, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa Sénégal, di rafetlu ne ñaan ak ñun ci rajo Futurs Médias. Jukkib xabaar yi des koy dooree ak ndox mu bon mi ñu sotti woon ca bureau bu recteur université Gaston Berger bu Ndar. Loolee ci weeru avril gële ñu génn la. Conseil de discipline bi jël na dogalu dàq ci ñeenti ci étudiants yuy def loolee, ndax nee nañu ñoo ko def. Am na 14 yoo xamante ne jiit ñi ngi leen ci doon tuumal ci moom i leen mbir, toppeetuñ leen dara, ndax daal amuñu firnde yu wér péng ci ne ñoom it seen loxo laale na ca. Ñu fàttali ne plainte la ñu déposé woon ci yooyu la jamono, administration bi ak SAES, muy di syndicat autonome de l'enseignement supérieur, ñoom ñoo déposé woon boobu les plainte. Étudiants yi nag ne ñoo ngi toog di xaar daal procès verbal, mu di kayit bi firndeel ne ñooñee dàq nañu leen. Assemblée générale bu université bi ñoo ngi xaar ñu amal kon assemblée générale ba université bi 7 fan ci weeru août ca la ñu ko jàpp. Ñu ànd ak Mohamed Nabi Silla ci ay leeral ci moomi le mbir.
Conseil de discipline bu université Gaston Berger bu Ndar jot a dàq ñeenti étudiant ci 18 yi nga xamee ni jot nañu jaar ci kanamam. Ndogal bu ni mel, li ko waral di manifester yu fa amoon te yenn ci étudiants yi jëloon ndoxu foos sotti ko ci bureau recteur Ousmane Thiaré. Lu ni mel sax tax askan wi ñaawlu woon ko. Tey ji jaaxle topp ci boppu étudiants yi nga xamee ni ñoo ngi xaar procès verbal officiel bi laata ñu ci yëkkati kàddu. Ñoom sax seen kàddu ñu fas yéene ko yëkkati ci 7 fan ci weeru août, mu yamoo ak ndaje bu mujj bu assemblée université war a def ci bërëb bi laata muy tëj. Dàqub étudiants yi mu fekkoon ab plainte boo xam ni jotoon nañ ko def ci kanamu tribunal. Boobaak léegi mbir mu ni mel kenn woowu ko. Étudiant yu njortu dàq tegu seen kaw, mu bokk ci ñaar ñu nekk ci UFR CRAC, kenn ku nekk ci UFR sciences juridiques et politiques ak keneen ku nekk ci UFR sciences agronomiques. Dogal bi am ci jamono joo xam ni li yëpp ci étudiants yi jot nañu ñibbi seeni kër di xaar vacances yi ak ñu fay leen seen weeru bourse bu mujj laata feetub Tabaski bile. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Ñi nga xam ne fa ñu dëkkoon dañ leen fa yëkkatee ngir doon fa tabax université Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass. Boobaak léegi nag ñu toog di xaar ngeen ñu dàmp leen ne foofee la ñu dëkkoon. Xaar bi yàggoon lool, waaye mujj naa sotti. Ñu ngi toll ci 82, séddale nañu leen 104 million. Démb lañu leen jox sec bi nga xamante ne ji kon mooy wane ne jot nañu seen ndàmpaay. Coowal 90 milliards ak 4, commission d'enquête assemblée nationale bañ ca taxawaloon dana janoo ak taskatu xabaar yi tey jii ci yor yor. Nee nañ bu 11h jotee la. Li muy waxtaan ak journaliste yi moo di enquête ba mu doon def jëm ci moom i mbir. Ana kon yëf yi fan la mujjee ak it lu ñu ca amee ni ay résultats. Fàttali ne commission boobee, député socialiste bi di Cheikh Diop moo ko jiite. Lu toll ci 30 doomi aadama ak lu teg ñoo xamante ne ji dañ leen di tudd ci mbirum terrain boobee di titre foncier 1451 R, jot nañ leen a déglu ci enquête ba ñu doon def. Somalie, maire bu Mogadiscio mujj naa faatu, moom Abdourahmane Omar Osman, ginnaaw ay gaañu gaañu yooyu amee woon na ko 24 ci weeru sulet ci attentat bu ñu amaloon foofa ca ñu ne ay islamiste Chebab ñoo ko def, mu jëlee woon ci ay gaañu gaañu. Ginnaaw bi kon dafa mujj faatu. Wàllu tàggat yaram, doomu Sénégal bi di Dion Lopy signé na ca FC Girona, di club bu nekk ca deuxième division fële ca Espagne. Moom milieu terrain sénégalais boobee nga xamante ne ji ràññee nañu ko bu baax a baax ci Coupe du monde U20 bañ doon football ca Pologne ak équipe nationale bu Sénégal ba mu ci àndaloon. Dion Lopy toll ci 17 at. Sëñ Fall, nañu ko waxee daal mooy dafa taqee ci ñaari tànk yi, maanaam gauche ba day dem, droite ba day dem, mu di lu raar ci football kat yi léegi Fall.
Mouhamed Ndiaye ci.